Asalaamualeykum mbokk yi, tey la alxames 10 fan ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Liñ ci gën a taam mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan njëggal ak jàmm àdduna ak alaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiya fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu genn wàllu guddi gi wéyee wala xaajum ñetteelam, sunu boroom dina wàcc ci asamaani àdduna si, daldi wax: ndax am na kuy laaj nu jox ko, ndax am na kuy ñaan nu may ko, ndax am na kuy sàkku njéggal nu jéggal ko, ba keroog suba gi di fenk. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida mada shatru llayli aw sulusaa yanzilu allahu tabaraka wa taala ila samaai dunya fa yaqul: hal min saailin yuta, hal min daacin yustajaabu lah, hal min mustaxfirin yuxfaru lah, xatta yanfajira sabux. Rawaahu Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 16 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 42 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 42 simili, timis 7 waxtu wu tegal dara, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 31 simili, di so 6 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.